Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal bu baax a baax si seen programme Seetu bi. Xam ngeen rek ne ngoon bu nekk Télé Futurs Médias dañuy ñëw ànd ak yéen ñi nga xam ne yéenay téléspectateurs yi, yéen ñi nga xam ne yéenay toog seeni kër di xaar ñu indil leen ay style, indi leen ay façon, entertain leen ci li nga xam ne moo leen di neex. Ñun nee nañ leen yéen loo leen bëgg rek ñun loolu la ñuy def, ndaxte fii mooy miroir du Sénégal, waaye tamit miroir du Afrique. Man nag Awa Gaye maa leen fi toogal tey, feggoo ak sama xarit ki nga xam ne moom mooy the star of Sénégal sax laay wax in li nga xam ne mooy cinéma, li nga xam ne mooy théâtre, kooku di Soumboulou Bathily. Soumboulou, maa ngi lay nuyu.
Awa, maa ngi lay fay. Kontaan lool nag vraiment ci bokk ak yow plateau, parce que nitu jàmm nga, da ngay ree rek, macha Allah, yàlla na jàmm yàgg, lu dul jàmm daal jàmm ko gën.
Yow tam yow so nice, macha Allah.
Merci beaucoup. Gis nga Baye Modou moo fi jaarati, chaque jour moom mooy gunge.
Gis naa loolu.
Sinon maa ngi nuyu képp kuy seetaan Télévision Futurs Médias, di ñaan jàmm ci képp ki nga xamante ne ni moment bi ñuy wax ak yow yaa ngi ñuy bégee, ndax ci émission bu mag bi di Seetu bi ñu fas yéene bégal leen rek, te toogaay bi dafa bari doole, ndax tooguñu ak neen, ndax toogaay boo gis rek bu ca xaalis àndee day gën a neex.
Après noo lay bàyyi yow nga féetoo côté xaalis bi, nga may téléspectateurs yi li nga xam ne mooy seen njoganal. Waaye tamit ñu feggoo ak suñu góor ki nga xam ne moom mooy Mandiop Père. Maa ngi lay nuyu, waaye sa verre dafa rafet. I like it.
Gis nga, xam nga fi mu toll dañoo nekk ci nawet. Nawet bi fi mu toll nii tool bi sotti na ba gerte gi ñor na.
Déedéet kay.
Àll bi boo demee day vert. Moo tax ma taamu vert bii rek.
Te di couleur l'islam aussi.
Séeréer moom ko jox rek ma daan ko def nii. Tabaarkalla macha Allah. Di la nuyu nag.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu bu baax a baax suñu di kontaan nag ci bokk ak yéen plateau bi. Di nuyu mbokki Sénégal yi nga xamante ni ñu ngi nii seetaan yëpp ci biir réew mi bitim réew. Tey nag ni ko Awa waxee, su ma lu waxee la ko rek noonu laa koy waxee, ñu ñëw ci seen émission bii nga xamante ni mooy Seetu bi. Tous les jours muy am ci télévision Futurs Médias. Tey nag ñu ñëw fi tubaar fakàlla macha Allah, fas yéene ko waxtaan rek. Waaye nag di ndokkeel groupe Futurs Médias ci 17 ans yi nga xamante ni moom la GFM am, waaye 10 ans yi nga xamante ni moom la télévision Futurs Médias am di TFM. Ñu ci ndokkeel bu baax a baax si rek soo gi président Youssou Ndour mu baax mi nga xamante ni wax naa ni bi mu juddoo ci réew mi mbaax fekk ko ci réew mi, li mu am lépp la ko delloowaat ci réew mi. Ñu di ko ndokkeel bu baax a baax. Bu demoon France def fa liit, xaalisam la moo ko moom. Bu demoon feneen def ko faat, xaalisam la moom moo ko moom. Waaye bi mu liggéey ci réew mi ba Yàlla def dénk ko teraanga ci réew mi, dafa jël lépp mu delluwaat ko ci réew mi. Ba na mën a tey feete 17 ans 10 ans. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Di ndokkeel nag toir fa kàlla masàllaa ñi jàpp ci mbagg yi. Xam nga peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ci mbagg ya.
Leer na.
Ñi nga xamante ni ñoo ko jàppale. Président Youssou Ndour këram rek lay toog di joxe ordre. Waaye ki yor liggéey bi Birane Ndour ànd kooku ay baayam yu baax yi, Njaga Ndour ak kan Bouba Ndour mi nga xamante ni toir fa kàlla masàllaa gaynde si bi laa ko tuddee. Luy yàq dara waxu ci dara. Ak Njaga Ndour mi nga xamante ni toir fa kàlla masàllaa der la bu dégg bëccëg suba ngoon mi ngi ci télé bi.
Macha Allah.
Ñooñu nga xamante ni nag ñoo ko jàppale ba télé bi mën a taxaw, ak ñun ñii nga xamante ni ñu ngi fi liggéey ñëpp nag ñu ngi leen di souhaité. Toir fa kàlla masàllaa di leen ñaanal yàlla nañ fi yàgg, yàlla nañ dem ba nekk fi 40 ans wala 50 ans.
Amiin. Ko ëpp sax del nañ suñu ay sëti sët sëtaat. Li ngay wax, li nga doon wax si loolu laay déggal, parce que président Youssou Ndour bi mu defee lii, du ay sénégalais rek a fi nekk. Man du ma sénégalais, gambien la, ma ñëw fii nii nag daal doon Sénégal, daal di doon sénégalais pour wane rek ne lii moom wax dëgg neex yàlla, it's called national development, waaye tamit pan africanism bi mu doon loo xam ne dañ koy promote tout le temps. Soumboulou, ma bàyyi la nga wax ci xaalis bi.
Waaw Awa, wax naa la ko sànq, xam nga toogaay balaa neex nga am looy maye, te man dama bëgg di maye naturellement, dama bëgg di joxe, moo tax plateau bi dama ciy gën a sawar te damay bég. Mais ci li ngeen doon wax léegi rek laay ñëw, xam nga maa ngi ko koy wax léegi, dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi da koo gën.
Tekki ci dëkk bi ko gën.
Wax dëgg fa yàlla. Te xoolal dama jël ci moom mooy wax lu tuuti jëf lu bari.
Jëf lu bari.
Vraiment mu njaboot.
La war weer laa ko tuddee. Tuut na xat ci poos waaye bu ne tël ñëpp daw.
Maa la ko wax, maa la ko wax, macha Allah, di ñaan yàlla rek jàmm ji yàgg, ndax li mu njaboote bari na macha Allah, te ku ci nekk rek la ngay am as néew di ko yóbbu sa kër, yaa ngi koy bokk ak ña nga xamante ne yeneen i njaboot la, maanaam li ci lonku dafa bari.
Bari na.
Ñuy sant yàlla rek di ko ñaanal yàlla jàmmam yàgg, parce que li yombul, c'est pas évident. Bu ko defee nag ñuy xaar ku woote rek Awa.
Waaw.
Sa wërsëg nekk ci rek ñu daal lay may ci xaalis bi mënul ñàkk.
nga Njoganalu.
Nga njogonalu.
Yaay seet, parce que liñ lay jox nii su la neexee mun nga si njoganal reer suba sax mun nga ci ndékki.
Maa la ko wax.
Waaye mun ngeen a woote si 88.
620 628 20 20, 88 628 20 20 wala 88 628 72 86 wala 88 628 04 05. Numéro yi nag ñu ngi foofu noonu si suuf. Soo leen xoolee rek, ku njëkk a woote rek, Sumbulu may la wala Peex may la. Waaye xam ngeen rek ne du ñu toog nii rek, il faut que ñu jox leen li nga xam ne loolu ngeen tàmm si ñun. Mooy lan? Mooy ambiance. Il faut que ñu jox leen li nga xam ne mooy seeni neex neex daal. Xam nga tàkkusaan tàkkusaan dafa am
Moo lay wéttali.
Boo déggoon olof de àdduna tukki.
solo.
Waaw, gis nga loolu.
Kii dana dégg olof sax, dana dégg olof na man ay olof yu leer nañ laa koy làkk.
Tey anglais yi wàññeeku na ne.
Mais lan lañu wax si tàkkusaan?
Tàkkusaan ndar lañ daan wax. Bu njëkk tàkkusaan ndar.
Jeex na. Xam nga man waa Ndar laa.
Parce xam nga Youssou way na ko.
Waaw.
Nee na li ma gën a neex ca ndar gi tàkkusaanu ndar gi.
Jeex na.
Tàkkusaan ndar géer jongo may dañuy sañse.
Aha.
Toile fa kala masala ambiance yi bañi ñu panaal.
Jeex na. Aha.
Waa ndar génn. Loolu moo nekkoon tàkkusaanu ndar. Waaye tàkkusaan toile fa kala masala daal ci télévision Futurs Médias bii mu jom mbay peex fa séene ko ànd toile fa kala Awa Guèye Gambien bi ak kan Soumboulou Star. Loolu may du yomb.
Du yomb. De
Dana mel ni ba mu ko jaayam mbaam ma tey noppee dem.
waa loolu lu muy demee.
Dégg naa nag ab xaalis la ci dencoon.
La fa xew.
Ñu daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Mboose, ànd nag ak groupe am. Waa Mboose.
Ci seetu bi. Nee leen seetu bi.
Seetu bi, ay seetu bi.
Nee leen seetu bi xew a xew seetu bi. Waay nee leen seetu bi.
Seetu bi.
Nga ni seetu bi, seetu bi pilis ci biir seetu la nu wax seetu bi. Waay nee leen seetu bi. Ñool e seetu bari bokkul seetu baa ngi ki ngay xool xool sa kanam bokku daree mu saf nga jonga ma mu saf lii la Yàlla dogal. Waaye seetu bi e pili seetu pili seetu ba égal seetu. Way su mbulu bàcc li seetu moo awa yoob nga ci seetu e ma yuub si ci seetu. Way bàjjen boose ñëw ci biir seetu seetu bi tey mu neex tey mu mel ni jege. Nee leen seetu bi. Waay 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 seetu bi. Wuye e seetu bi tey jii doole di naa ci niitu bi. Seetu bi ak niitu benn lanu ñoo bokk ndey ak baay. Niitu bi waay nee leen niitu bi. Ñëwal. E seetu bi wal fa kenn du ko dindi. E TFM li mu def ci réew mi ci seetu kenn du ko dindi. Soo sañsee seetu woo waay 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 sañ fa du dem. Nga solu sax seetu woo waay waay sañse ba sax du dem. Yee nga jonga ma mën a wax mën a taasu boole woog seetu du neex. Waaye nag TFM fii li ñu def man dañu maa yéem. Ku nu jàpp ba bàyyi la, bu la téyee ba bàyyi la, bu la xoolee ba bàyyi la, nga xam ni seetu seetu bëri bokku. Seetu baa ngi nee leen seetu bi. Waay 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 seetu bi. Ah Sumbulu ba ci li cim ki nga teg fii ak ki toog fii ak ki toog fii ak ki toog fële. Yee danaa ñaari balance lanu ma lànk ñetti balance lanu bi nii rëng bi nii rëng bi nii rëng ak rëng ñetti balance lanu. Sumbulu ba ci lii cim lii. Waaye lii ku mu dawul waay yaramam waay saw yaram du daw. Waay yéen seetu bi.
Ay waay.
Waay nee leen seetu bi. Ah ki defar seetu doful, ki fi indi seetu doful, ki def lii daal doful.
Déedéet.
Waaye teg fi Sumbulu teg fi Awa teg ma Jóob woo bàjjen boose ba mu ñëw mu defu ko nii. Waaye yéen seetu bi. Waaye nee leen seetu bi. Ah isa xam nga li ma wax président ñëpp a ngi ci seetu bi. Rokhaya Awa Ablaye Diouf Sarr sax nee na mi ngi ci seetu bi. Groupe Sumbulu groupe Jàmbur Mboose ñi ngi ci seetu bi. Ni ñu bëggee ni ñu ko jàppeek na mu mel ñëpp a ngi koy bégge. Waaye gañ siri sa yaay doomi ndeyu buru doomi ndeyu jóobu sa mant mant bii weet ak nawet nga dend ak sa doomi ndey mu def ñuul ma jóob felu la ca wet ba ma def yaay faal Abdou Tulli tamat bi lay tan ba mu neex te kenn du ko dindi. Waaye tey lay neex yee tey lay neex waaye tey lay neex waaye tey lay.
Ay waay.
Waa Mbossé, li la la?
Ma ne caaye mbéri
Caaya.
Ah,
mboose bii.
Caaya. Caaya.
Dañuy waaj màggal gi, caaya ji mënul ñàkk.
Barke Sëñ Tuubaa wuy
Waaye lii de moom màggale na moom.
Firi rasta yi mu wàcc mënul ñàkk.
maa la
Dañuy rëppatal jëm ca màggal ga.
Waaw, lii màggale na. Te xam nga kenn du Sëriñ Tuubaa.
Déedéet.
Moom mujjee woote pi dong sunu sorol gën jumaa it mag day ci moom màggal gu mag geeg jumaa ji mag geeg sëriñ mag bi.
Est-ce que
Bis bii muy woote ci la waxoon ni kaa leen sant leen ma sama borom.
Waaw waaw.
Macha Allah.
macha
Waaye bu ko neexoon bi mu demee ba ñibbisi mu woote, waaye ba muy dem lay woote la woote.
Ndeysaan.
Ba muy dem bàyyi njaboot gi, bàyyi kër, kenn néewul, ñëpp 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 jaaxle. Sëriñ Tuubaa dem ba ñëw ni bis ba ma doon dem ñëpp jommi, bis boobu laay fete.
Ki mës.
Ku ci man ginaar ba ci gileem na nga ko ci def. Kooku mooy Sëriñ Bamba Xaadim Rasul.
Macha Allah.
Maami soxna May Darma mi nga xamante ni tuwaar fakàlla masha Allah, sama yaay ju baax jooju nga xamante ni sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma may baayam, Cheikh Moudou Moustapha ko jur, moom fondation jumaa ji koy tiraame yi ba ma wax ñeenti kat jël sëñ Bamba jële ko indi ko biir ba nga xamante ba ci ko dégg nii nga defa murit.
Ndeysaan. Kin mës. Waaw kay. Waaw kay. Bamba Bamba waay Bamba.
Waaw kay,
Ko Bamba ci Bamba ji Bamba ji Bamba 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 ji Bamba la.
Ay ca waaw.
Eh maami sëñ Abdou Karim Mbakke borom Makali Maxla Bamba ci Bamba. Baayu Sëriñ Fallu Mbakke borom di ndég saam. Eh Bamba ci baayu Sëriñ Sali borom juru borom jàpp ndal. Waay Bamba ci maami may galas. Maami Sëriñ Galas si diini Abdou Karim Mbakke baayam na fee yaayam. Baayu Karim mu ndaw baayu Sëriñ Saliou. Ba mu neex ma Bamba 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 Bamba. Ci def juróomi soror sët yi ñëw dolli ci ñaar. Waaye sëñ Muntaxa Mbakke Mbakke balak maram ay sak maam Sadio maam Jaara Buuso. E Bamba Bamba Bamba. Waaye sumbulu waay Bamba Bamba Bamba.
Bàjjen Mbossé neel allo.
Wuyaay Bamba. Bamba. Waay Bamba ay Bamba. Waay Bamba waay Bamba waay Bamba. Bamba ak Cheikh Rafal.
Waaw, ak Cheikh Rafal, barke Cheikh Rafal, jëlal appel boobu noonu. Day dugg léegi ñu may ko. Ci barke Cheikh Rafal.
Déggal li.
Waaw,
Waaw.
Jëlal appel bi.
Jëlal appel bi.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Allo.
Kooko xol baa sedd.
Allo.
Allo.
Ñu ngi.
retour bi moo forul.
Waaw, I think so.
Allo.
Allo.
Ndeysaan.
Allo, oui.
Waxal ak moom.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo waa ñu ngi lay dégg ku baax noo def soxna si?
Allo.
Allo.
Soxna si.
Soxna si noo def?
Allo, soxna si, soxna si, na nga def?
Allo.
Da ngay déglu téléphone bi nga bàyyi télé bi,
Allo.
Ndeysaan xol baa sedd.
soxna si.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ma ne da ngay bàyyi télé bi nga déglu si téléphone bi, please.
Awa.
Allo.
Allo, oui.
Soxna si, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Kumba, maa ngi wootee Ziguinchor.
Ziguinchor.
Ndeysaan.
Waaw.
Naka waa Ziguinchor?
Ñoo ngi fi.
Naka ngeen def ak taw bi? Wala yegg siwu foofu?
Ah, ndox bi bëri na ren torop.
Macha Allah.
Bari na.
Incha allah.
Bëri na torop kay.
Macha Allah. Macha Allah. Soumboulou, may ko.
Waaw. Ndaka waa Ziguinchor, man buñ ne Ziguinchor nag sama xel day dem si la reine de Bignona bi nga xamante ne dafa ñëw seet si ma.
Ndeysaan.
Waaw, ma
Ndeysaan.
lay nuyu chéri, noo def?
Maa ngi fi.
Yow daal comme que dugg nga nii daal fi mu ne nii dañ lay daal di teral rek, mënul ñàkk.
Ay waay, bu leen ko defee ma kontaan ci yéen.
Jeex na Awa.
Waaw.
Moom dañ koy teral moom.
Peex doo ko may 15 000.
Waaw, may naa lañ 15 000.
Merci beaucoup.
May naa lañ 3000.
Waaw.
Merci.
Léegi
Tey yàlla na leen yàlla musal ci corona bi.
Amiin yaa ay corona.
Amiin yaa rabbi. Waaye day coupé balaa crédit am jeex, ñu jël ko ci suuf ndax ñu may ko li nga xam ne mooy suñu.
15 000 yi mën na ci def njogonan.
Ma ne na nee naan
Macha Allah, desal ci tuuti sax def ci reer.
Xam nga
reer ak ndekki suba sax mën na nekk.
Ak ndekki suba.
Jamono ji daa metti da nga.
xam nga Casamance mango fa bari.
Waaw.
Mën na cee jënd mango.
Ah.
Waaw.
Mën na lu ne.
Ah.
Mën na lu ne.
Mën na lu ne.
Mais Awa, man daal peex dama jàppoon yow peex woowuñu woon sa papa, Cheikh Amar woowul woon sa papa.
Ma ne ko day nelaw. Boobu la ko doon jox 15 millions yi. Mu jël fital rek ni ma tey rek laa lay rey.
Léegi
Cheikh Amar di ma woo dig ma 15 millions. Nga jël téléphone bi ñu ko ni ma damay nelaw te ñëw fekk ma fi ma nekk bëgg te rek laay rey. Waaye li gën a neex ba ma àndee ak moom dem te Cheikh a yëkkati 2 millions may ma. Te boobu xam maa ngi doog a téye 2 millions. Ma ne ko neexu ba neexu waaye kii jar na rey nit.
jar na rey kay, li tax mu lay rey moo ko xam.
Kii jar na rey.
Kenn moom naaru doon maa ko boobu.
Mais dafa neex ci xol.
Nga xamante ni tuwaat fakàlla masala jàmbaari Sëriñ Tuubaa la. Su bis bii mosaan agsi, su mosaan a toll fii di waaj màggalu Sëriñ Bamba gi, xel yépp ci Seex Amar lay nekk.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Jël màggal gi lu ne mu def ko ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Li ñuy def rek mooy dañuy dem seetaani clip bi nga xam def loolu.
Mooy boole.
Waaw, mu doon sama xarit nag. Sama xarit la bu baax a baax, di ko ñaanal rek fu mu dem gënal ko fi mu jógee ko. Waaye rek di gën a ñaax xale yi rek, ndaxte kenn amut lu dul sa waajur, kenn amut ku dul sa yaay. Dëgg la sax, barke bi moom si bàyyi lay jógee ko, waaye il faut ñu tarbiyu suñu ay yaay. Man de Awa Gaye tey sama yaay bu fi nekkoon, xëj na benn yoon wala ñaari yoon yi ma musoon a mere si àddunaam doo du ma mere, ndaxte
Dootu
Wallaay wallaay.
balaa nga koy xam mu wan la gannaaw.
la ko defati woon la ginnaaw.
Yaay kenn la, yaay kenn la.
Maa ngi yow yam, man mi sama yaay maa ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Yaay kenn du yaay.
Wallaay.
Waaye li ma gën a neex ci way wi, Buuba daa bàkk daa kii Viviane daa bàkk doom ci.
Viviane. Ah, bien sûr.
Xam nga Philippe bu wayee war naa way.
Dëgg la.
Kan mooy sa baay Youssou Ndour? Kooku boo wayee war ngaa way, boo way war ngaa way.
Dëgg la.
International bi.
Dëgg la.
Waaye kuy sa yaay Viviane. Toile fakal nga xamante ne moom it international. Mu bàkk ko ci sireeg soo gi ni ko ndey soxnaay sa maam, bu bàyyi sa baay, te bu ba bàyyam néewul kenn banaa la ak Yàlla. Bu ba bàyyam lu ko waaye def midi pile, midi une minute mu fay ko. Am fulla, am ngor, am fayda, am jom ci boppam. Xam mooy kan. Man moo tax ma bëgg ko lool.
Awa.
Moo tax nag nii mu ko bàkkee nag bàkk na ko, bàkk na ko.
Daw yaram lool. Awa, ku ci nekk xoolal sa toogaay.
Man de dama seetaan clip bi tey dama doon jooy.
Xoolal ku ci nekk xoolal sa toogaay. Macha Allah, da ngay ñaan Yàlla sa yaay buy dund nga def la la warloo ak moom ba keroog bu la dëddoo rek barkeem topp la. Macha Allah, ku ci nekk nag ci li nga nekk laa la wax de di ci yëngu. Moo xam ngay jaay ndox, moo xam ngay jaay sax gerte tubaab. Xoolal rek na la ci nit ñi di taxawoo, mooy sa barke waajur dala ci topp ba foofu. Moo tax waajur du moroom sanga.
Gis nga Sumbulu, doom nu mu mel rek yaayam.
Wallaay dëgg la.
Doom su baaxee ndeyam, su bonee ndeyam. Ndaxte ndey moo nekk nit koo xam si na moo mën a taxaw di ñëw ci kër jëkkëram, waat ni man fii dinaa fi jur loo xamante ni ñëpp dañ ko dégg.
Dëgg la. Mën na fa. Dëgg la.
Wallahi.
Jur ko.
Wallaay.
Noonu la maam Jaara bu sa borom Poroxaan def. Li tax tey ñuy waaj màggal gi nii.
Wallaay. Dëgg la.
Jaaree nekk Poroxaan, ñuy waaj ñu def màggalu Poroxaan.
Wallaay.
Barki démb sëñ Muntaxa ubbi jumaa ju rëy ca Poroxaan. Lan la? Liggéey bu rafet.
Liggéey nday.
Ñun ñi nga xamante nag dañoo nekk ay jeunes te dugg ci buntu jamono, ñi ma ko sañ a wax, nañuy def nañuy sëy sëy yu rafet.
Ah.
Sëy am na solo torop, ndax fi ngay sëyee foofu dong nga mën a waat ni naa fa jur xut bu samaan wala naa fa jur ku tekki ci kër gi.
Wallaay wallaay. Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Kon ndey waras na koo fonk. Ku fonkul sa ndey gis ku fonk ndeyam de.
Bien.
Gis nga boo dee palla palee sa ndey, gis ku taxaw ci këram fonk ndeyam, jël ko ca kaw, tabaxal ko immeuble, teg ko ca kaw di ko palla palee.
Wallaay dëgg la. Déggoo li waykat bi wax. Ku am sa nday foyoo ko. Gis ku am ndayam tee ko.
Waaw.
Ah?
Waaye loolu sax dafa sori. Yàlla buur bi ñu sàkk lu mu def, dañ ko laaj, dañu laajte, dañu mu ne sa yaay ñaata yoon? Ñetti yoon.
Ñett yoon.
Mu ne baay benn. Man nag dëgg la, yaay dafa am solo torop si vie wu doom, waaye tamit bu ñuy fàtte papa yi, ah xam nga papa yi tamit.
Kenn du leen fàtte.
Ah waaw, man gis man Soumboulou daal man.
C'est que foog ñu xuus ci yaay ba ci kanam soo ko ñëw ci papa yi ñoom ñoo.
Moo yaay yaa baax, ay yaay booy, ay yaay booy.
Soumboulou, jëlal téléphone. Ah, am na ku nekk si ligne bi.
Ki na ci ligne bi dugal.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Oui, allo.
Salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Noo def soxna si?
Soumboulou.
Waaw, noo def?
Maa ngi ci jàmm.
Noo tudd ak fooy wootee?
Ah. Jaara Cissé.
Jaara, fooy wootee?
Waaw. Maris.
Jaara, tey nga tombé juste ñuy wax ci yaay. Tey lan nga ñuy wax ci yaay, diggante yaay ak doom?
Ndeysaan.
Ah, man loolu moom su ma ciy wax man day am lu ma ci day am lu ma métti. Man may fàttali.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax man sama yaay 17 ans, 17 ans la gaañu. Donc li ngeen di wax ni tata su ma ko gisee ak Viviane dama am lu ma touché en fait.
Ndeysaan. Ndeysaan. Awa.
Parce que dama dund lu métti.
Ndeysaan.
Donc mënuma ci sori, mënuma ci sori.
Yàlla baax na. Awa, bàyyi la ak moom.
Léegi dama lay may, ah da ngay kii si suuf, bul coupé balaa sa crédit bi di jeex, nga daw gaaw, ñu may la njogonal. May naa la 10 000 francs.
Ak loo jëndee meew féexalee ko sa xol bi.
Waaw, nee may naa la 10 000 francs nga jëndee ko meew, nga njar wala nga def lee, wala yow yaay seet daal looy def daal ngoon bi nii rek.
Billaay billaay, li yëpp ëpp dina dafa bëri sax.
Ok.
Bég nañ, kontaan nañ.
Mais seen sañse bi nice na, macha allah.
Ok. Merci beaucoup.
Awa, li nga sañse dafa rafet, li nga sañse
Merci.
Thank you.
dafa rafet, macha allah.
Thank you very much.
Merci beaucoup. Merci.
Thank you.
Waaw, seen plateau bi moom macha allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Waaw, ak seen góor macha allah, sañse ngeen.
Thank you.
Merci.
Merci beaucoup.
Merci.
Soumboulou, li nga wax dafa am importance torop.
Yaay dëgg la nga ne bàyyi it's important, waaye yaay yaay la. Man dama bëgg sama yaay ba képp kuy xariti sama yaay, sama yaay nga.
Wallaay dëgg la.
Képp koo xam ne wóoroon na ma ne kii bëggul sama yaay rek, man duma sa xarit.
Dëgg la.
Mais loolu mooy yoon di xaritoo sa noonu yaay kat baaxul na.
Non, man sama xaritu yaay yëpp samay yaay lañ.
Dëgg la, loolu mooy yoon.
Xam nga tamit àdduna boo fi nekkee, dëgg la, Yàlla da lay jaarale si kenn ne kii mooy doon ki la jur, ki la indi si àdduna.
Dëgg la.
Waaye man nag, macha Allah, sama yaay daf ma teel a génnee, teg ma si ay loxo. Ma am ay yaay yoo xam ne di ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan nag pour ma bañ koo Xam nga, ma bañ koo sentir ak yooyu.
Sentir.
Waaye Babou Maysa, fi nga tëdd foofu noonu, yal na Yàlla gën a yeesal yërmande.
Teg leen ci baay, teg leen ci baay nag.
Non, sama papa sama xarit la.
Awa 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 Dañuy xaaraat ci yaay tuuti. Awa, Yàlla dafa doy waar parce que xam nga lu tax? Li nga gën a bëgg sa àddina lay jël.
Billahi.
Waaye dafay mel ni day am leneen lu mu koy remplacer. Loolu lay jox force nga mën a continuer sa vie. Wax dëgg fa Yàlla, moo tax da ngay ñaan day am lu mu fa def.
Lu mu jël rek day am leen lu mu fa Day am lu mu fa def.
Léegi nag ñu ñëw ci bàyyi ñamal kii ma joo peex ak ñaar ñi taxaw tuuti.
Wuy ma, est-ce que xam nga ne yaay mooy yaay kese la néeg di tàkk?
Mboose.
Fekk doomam mi ngi fa.
Mu daw dugg.
Mu daw dugg. Yaay kese loolu nag, ah, wala du noonu.
Waaw, bàyyi kat bu naree jël benn, bu naree sauver doom bi, dina sauver doom yu bari.
Mboose, ñëwal.
Moo jóg, man damaa mënatul fi ne ndax yaay bugguma cee sori.
Naka ndeysaan.
Ndeysaan.
Bu fi jooyee rek, Mboose.
Bos yaa war a xumbal fii, boo jooyee ñun nan la ñuy def?
Ah, boo jooyee fi ñu ngi xumbe. Yaay dafa am solo. Mooy li mu wax rek, yaay dafa am solo, waaye tamit
Ndeysaan.
Am solo gu mu am solo bu mu tax ñu fàtte baay.
Baay mooy barke.
Baay mooy barkeel.
Dëgg la.
Baay.
Barke baay.
Baay mooy barkeel.
Ku sa baay ree rek nga am barke.
Nga am bari, rawatina man sama baay bi.
Baadu daa dëkk ci
Peex si jëma kumba seen mbéy guddi Fatima jooju borom gaay goli goli maa ñaaw bi du peex bi, man kooku lay tiitaroo.
Ndeysaan.
Mooy sama assurance.
Ndeysaan.
Mooy sama lépp. Bëgg ma lool, teg ma ci wetam.
Ndeysaan.
Bi ñëpp tukkee dana ma toogal sama wet, boo toogee sama wet di nga xam ne lépp dëgg la. Jël li ci woon moom, li nekkoon ci moom yëpp, mu jël ko def ko ci man.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ma di ko ñaanal mbay si jëma kumba seen mbéy guddi Fatim, yàlla na Yàlla guddalu fanam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na dund ban koy weer ko ci.
Wallaay.
Yaay yu am lu am solo la. Ay waajur sax laay wax, waajur lu am solo la.
Waaye jur lu am solo la.
Képp koo xam si yaa ngi gis say waajur, tarbiyu leen, fonk leen, teg leen place.
Wallaay ndeysaan.
Waajur dara mun koo changé. Ñaan gi gën a daro, ñaan gi raw balu fital muy say waajur. Bu la ñaanalee feneen foo dem ñu ñaanal la, ñaan gi day gën a gaaw rek.
Amul looy ragal.
Waaye bu la say waajur ñaanul, soo demoon ci féticheur yi dàq fétiche, mënuñu laa féticheur bam.
Wallaay dëgg la. Dëgg.
Waajur doo nga dëgg. Dañ fonk suñu waajur bu baax a baax. Xam nga ni mboose mi lii ko jooyloo, cofeel la.
Waaw. Wallaay dëgg la.
Cofeel gu mu am ci waajuram moo ko jooyloo.
Dëgg la.
Waaye nag bul jooy, yow boo waree xumbal fii, boo jooyee fii nu muy xumbe?
Waaye de non, xam nga jooy dafa am ak jooyin. Comprendre la jooy.
Ak Dootul dellu.
De lu may def.
Dootul dellu Gambie.
Dootul dellu Gambie.
Fii xam naa ne Yow kay dootul dellu
Maa fi toogal Gambia.
Mais Gambia nag moom ay non, Gambie laa ñëw.
Gambie.
Mais Mboose, jooy ak jooyin dafa am. Xolal, ñu ngi ñëwaat si yow tuuti, nga defal ñu sa jooyin. Képp koo xam ne yaay nga, képp koo xam ne Yàlla daf la dénk njaboot, bu dee Yàlla dénku la njaboot sax, ba tey yaay nga, di la jaajëfal bu baax a baax, di la wax merci beaucoup. Man nag xam nga affaire sargal jigéen, man maa ci loolu laay yëngu, ndaxte àdduna Yàlla da koo sàkk, jël cër bu gën a mag jox ñu ko ñun.
Jox ko jigéen.
Waaw, loolu la Yàlla def.
Boo dëkkee ci duñu toroxal sax, da ngay gis ci sa bopp que yow mi liy wàññeeku ci yow mi ngi bari lool. Parce que jigéen Yàllaa ko sargal, Yàllaa ko màggal. Moo tax ñun góor ñi li leen war rek mooy duñu suturaal te duñu sagal. Bañ nañ ko ba dañ ne jigéen buñ la koy may xaaju guddi lañ la koy may.
Muur ko.
Teg ci muur ko. Kon lu lëndëm lañ lay jox.
Lu lëndëm.
Kon bu la dara bett ci moom. Waaye lépp lu mu mën a demee rek, lu mu metti metti rek, nga xam ne ki ñu la jox matul, nga muñal ko. Bu ko defee rek sa yi dina gën a mën a neex. Doom yi dinañ gën a mën a barkeel, muñalante bi dina gën a dox. Wax dëgg fa Yàlla.
Mais su mul sax jigéen société la.
Dëgg la.
Gis nga jigéen mooy lépp. Su baaxee réew mi baax, su bonee lépp bon.
Ok, léegi nag foofu ngay teg sa loxo.
Jigéen Mooy lépp def.
Jigéen mooy lépp. Xam nga lu ñuy def, teg ko foofu.
Teg naa ko.
Léegi dañuy dem yëngal ak Sidi Diop, bu ñëwee rek ñu seetu. Ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi toog seeni kër, ñu ngi nii, man Soumboulou ak Peex ak Mboose. Mboose sama xarit bi, Mboose.
Loolu am.
Joyings.
Ndeysaan, jooy bi moom.
Joyings.
Jooyin si.
Bu ci wax dangay jooy.
Jooyin si.
Joyings.
Ndax da ngeen laal foo xam ne dafa saf.
Waaw.
Yaay jaaraama, yaay booy jaaraama.
Ndeysaan.
Yow mi ñu tette ba nu man lii jaaraama.
Ndeysaan.
Yaay jaaraama, yaay booy jaaraama. Waaye yow mi ñu tette ba nu man lii.
Bëri bokkul yaay ju baax a baax. Ëmb benn weer, ñaari weer ba ñetti weer, ñeenti weer, juróom ñetti weer, benn bis xaw laa gaañ yaay nga toog muñ naan yàlla tiif ba yàlla dikk. Bu doom ja jugi bi lay saaga saaga, sab xol du neex.
Wallaay.
Bu la dóoree gàcc la, mat la xas la, sa xol du neex. Ku ci amati yaay teral ko ci miim réew, lii la yàlla def.
Waaw.
Ñaanu ndey day feeñ ci milieu, waaye ñaanu doom day feeñ ci seetu.
Waaw.
Ñaanu doom day feeñ ci milieu, waaye ñaanu ndey day feeñ ci seet.
Waaw.
Seetu bi ni mu mel, ñaanu ndey day feeñ ci milieu, waaye tamit ñaanu yaay day feeñ ci seetu.
Macha Allah.
Mu yéen ñëwal mu yéen, waaye ñaanu yaay day sëñ Ablaye Diop xaas koo doyloo, borom dërëm nga doyloo, ki nga yaakaar balak maram ay sag maam Sadio maam Jaara Buuso.
Ndeysaan.
Ablaye Diop xaas la noo wax si Anta borom gaawaan nga doyloo, kooku lu mu bokk Serigne Touba ñoo bokk Jaara Buuso bali tey ma di la doxantoo kenn du ko dindi.
Waaw.
Borom dërëm ak ngërëm seetu bi def na ci loxo, borom dërëm ak ngërëm seetu bi def na ci loxo. Waaye awa yombe xaalis ak ni mu mel, ay dërëm ak ni mu mel, Jóob CFA ni mu mel, ngeen defe ko nii.
Waaw. Waaw. Aha.
Ku dugg 3000, ku wax 3000, ku woote 3000, ay waay ngir yàlla dugg leen, dugg leen, dugg leen.
Jëlal, jëlal, jëlal.
Salaamaaleykum. Ci fi nga duggee neex.
Ne ko allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Tur wi ak foo dëkk ak fooy woote.
Maa ngi wootee Thiès.
Ndeysaan sama dëkk.
Noo tudd?
Kumba Siin.
Kumba, noo def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Alhamdulilah.
Kumba, ñun de dañ la doon jéem a bégal, mbaa bég nga?
Bég naa lool sax.
Ah kon alhamdulilah awa.
La première fois ma woote.
Kon alhamdulillah. Kumba, Kumba, yow foo ñuy woowee?
Maa ngi wooyee Thiès.
Fan la?
Thiès.
Grand Thiès.
Ah, Thiès.
Sama dëkk bi.
Lu ñuy wax Thiès,
Ñëpp foog na ne Thiès laa dëkk.
Benn dëkk ñaari gaar,
Thiès, Thiès lan ñaari gaar la.
Benn dëkk ñaari gaar.
benn dëkk ñaari gaar,
Gaar la wala gaar?
Waaw.
gaar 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 yi saxaar yi taxaw foofoy Thiès.
Ah, gaar. Ah, foofu la mooy train bi.
Waaw, mooy train bi.
Waaw kañ.
Sama ñetti
Cey mbay,
Ak benn
bala
mousquetaires yi fa lañ dëkk.
aéroport.
moo dégg wolof fii la ñuy faatu ci plateau bi, maa bala moo dégg wolof.
Déggal, déggal Mia. Waaye yéen wuyu leen ma, dégg leen Mia nee na ak benn aéroport.
Waaw, ak beneen aéroport. Waa Mia, Mia yaa ci doon lool.
Léegi wuyu ma, wuyu ma.
Waaw.
Yow may naa la 3000.
Woo ma. Ah, merci beaucoup.
Xanaa kontaan nga?
Kontaan naa lool sax.
Kontaan nga bu baax.
Waaw.
Waxal thank you.
Thank you very much.
Jeex na. Jeex na. Di nuyu Ndeye Leena France, sama xarit boobu noonu, Fatima Chéri Ousseynou, waaye di nuyu waa salon Ami Hair, ñoom ñëpp a ngi noonu toog foofu noonu du ñu seetaan Soumboulou.
Waa Ami Frère, waaw, dañoo baax loolu.
Di leen nuyu bu baax a baax sa xarit bi.
Waaw, waa Ami Frère dañoo baax lool, macha allah. Sama xarit bi dinaa fa ñëw Ami, waaye nag man nag tey joojo moo ma laalal fii. Moom foog ma nuyu ko ak waa salon bi yëpp, wax dëgg fa yàlla, ak xale yi maa ngi leen di nuyu joojo ah.
Waaw, mu ngo. Aha. Man nag maa ngi nuyu waa Saint-Louis yëpp ndax ñëpp a ngi toog di seetaan, di nuyu Mère Yacine Gaye, Yumaane madame Dieng ak ki nga xam ne mooy sama papa fii nii biir Sénégal, mooy Cheikh, mooy Pa Makhtar Ly, waa Cité Ñax. Xam nga man waa Cité Ñax laa.
Nga ne lan?
Waaw.
Bari moo tax bari te ñax de war naa bari ñax moom.
Waa Cité Ñax laa. Di nuyu xale yi si kër ga yëpp, soxna Ndey soxna ak ki nga xam ne mooy maam Tuuti, soxna Jaar ak maam Tuuti. Maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan si jamono juñ toll nii. Mboos.
Man de xanaa damay nuyu soxna May Darma rek, mu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mu Cheikh Moudou Moustapha.
Aha.
Waaye di nuyu bu baax a baax nawet jong maa jong buuru séeréer nga xamante ni jasneer bi ma jox bi ma sol moom ko jox.
Ndeysaan. Rafet na daal.
Tuwaar fakàlla maa jong buuru séeréer si ko du maa moo ne woon demee suba laay faatu xasam dañu.
Mu ne
Tuwaar fakàlla macha allah séeréer ay da vani sama xarit boobu laay nuyu.
Waaw.
Waaye nag di nuyu bu baax a baax sëñ Saliou Gol Tapé mu Seex Béthio Thioune mi nga xamante ni moo toog toogaayu baayam te yàqul dara. Di nuyu ay rakam mi daal di Thioune ak tuwaar fakàlla ñoom Xaadim Thioune rakkam yépp maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama xarit yooyu nga xamante ni sama sëriñ yooyu nga xamante ni lu ñu xam wax ma su ñu dem yóbbu ma, maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaye daal réew mi heure bu baax baa ngi nii mercredi daal mbay mu jóg peex rek mbay ma ni réew mi réew mi àdduna heure bu baax baa ngi nii mercredi daal may mu jóg peex Àndandoo ko kan Gambien bi.
Waaw. Waxaatal foofu. Réew mi. Àdduna neen àdduna. Waaw. Jeex na. Aha. Aha.
Ki nga xamante ni ay anglais toir fa kàlla macha Allah mel na ni Washington.
Awa Gaye.
Ah, ànd ko kan sumulu.
DC. Waaw.
Loolu mbay dina mel ni ba ngóor jaay mbaam man tey noppee dem.
Waaye awa Baye Modou Kane mi ngi may seetaan, mi ngi Masalikul Jinaan di seetaan ah émission bi vraiment di bégge.
Ndeysaan.
Moo ma ñawal lii nag Masata ak Masayer daak maak moom dañoo yàgg. Ba mu yor mbuus la ñuy ànd muy dem di wut fu mu ñaw ndeysaan di doon jàmbaar lool nag.
Mais ndeysaan, ndeysaan.
Ba tey ji mu teg place, ba tey mu tegaat beneen place, macha Allah, yàlla na yokk doon ay place place jàkkaarloog Masalikul Jinaan te fàttewul démb de.
Macha Allah.
Day jënd ay or di ma jox, day jënd yére jesneer di ma jox, danaan ma chaque jour damay gore ba keroog may dee.
Yal na yokk. Déggoo ñu naan danga ko fa xaar.
Yàlla nañu dee rek tàkkale, xam nga loolu ngor la.
Billaay dafa baax.
Te ngor lu jara sàmm la.
Danga ko fa xaar.
Ku baax la bàyyi mun, ku baax la.
Ku baax la, nit ku baax la vraiment. Sama waa kër yëpp njoogu jama ñi ngi toog jàkkaarloo kër gi, waaye du ma fàtte sama yaay ju baax, sama yaay ju baax jooju.
Fexe na ba réew mi daal lu fi waay di lim ci lu baax dina ko ci boole. Bàyyi muud fexe na ba réew mi lu fi waay di lim ci lu baax
Waaw, fexe na ba bokk ci réew mi. Waaw, mboolem
Lay ndeysaan.
di nga ko ci boole. Te loolu lu am solo la.
fu mu baax.
Nekk ci réew nit ñi lim limaalewul la.
Man nag aha.
Waaw,
Jar na xaw am nañu Yàlla musal ci loolu.
Soo nekkee si réew amoo fa njëriñ bu bari comme ni mu wax rek.
Boo fa jógee du fa wàññi dara.
That is dëgg la.
dëgg la,
Ah, di
Boo fa jógee
doo wàññi dara.
nuyu ki nga xam ne man mooy sama càmmiñ di sama bàyyi doom, kooku di Khalifa Mbergane bi nga
wàññi dara.
Macha Allah,
xam ne nag bi ma ñëwee Sénégal ba tey teggiwul tànkam benn yoon.
macha Allah.
Waaye di jaajëfal ki nga xam ne mooy Oncle Amat Creation fële sa Gambia, moo ma solal ni moo ma sañsel. Ki nga xam ne depuis ma commencé télé ba tey ay at yu yar yàgg-yàgg nag moo may solal. Chaque mercredi daf ma daan solal, ndax chaque mercredi laa daan def émission boobu ngoonal. Moo may solal lu ne amul fenn loo xam ne man daf koy créer pare tuddee ko Awa.
Laa ilaaha illallaah moo taxit awa
Waaw, xoolal
Bii de dox na moom,
bi de
dellu nag mais ma njëkke, ma doon njëkke jabaram.
macha Allah. Yow dootoo dem Gàmbi?
Fo non daal ma
Yow de
Gambi fan,
fay ut nag.
la daloon Gambie nag ngay def rek.
Gambi fan.
Damaa dem Gambie. Xew. Sargal la sax nag, sargal bii amoon TFM ki nga xam dara wëral réew mi.
Waaw.
Ma dem fa, naka lañ commencé animation sargal rek. Tubarkar rek ma fee tax. Waa Gambie dama leen buuga.
Waaw,
Waa Gambie dama leen buuga.
Waa Gambi dama leen a bugga.
E waa Gambie dama leen buuga.
Waa Gambi dama leen a bugga.
Ñu xool ma xool ma xool ma xool ma ba mu neex ma. Ñu ne waaye foo teg waa Gambie dama leen a buuga. Man leen am ngeen jàmm, am ngeen salaam. Gambie ak Sénégal benn lanu. Doo leen xeex, doo leen xuloo, seen alal bari du benn ngeen. Waaye yéen waa Gambie dama leen a buuga.
Waa Gambi dama leen a,
Waaye seetu bi ni mu toogee man maa koo buuga.
waa Gambi dama leen a,
Ni ngeen toogee plateau bi man maa koo buuga.
waa Gambi dama leen a,
Seetu bi leer na ba noppi, man bii laa buuga.
waa Gambi dama leen a,
Plateau bi nice na ba pare, man bii laa buuga.
waa Gambi dama leen a,
Beneen plateau bu am bii waaye gaañ na ko bii la mu def bii tey. Àllarba ci ngeen ko defee, du àllarbay kare, du àllarba bu tas yaakaar. Fii la nu ko bëggee. Ngeen tooge nii defee ko nii, seetu bi leer na ñi neex lool. Dama ko buuga.
waa Gambi dama leen a,
E ma jóob awa sumbulu bàcc li bàjjen taxaw nii Abdou Gom ne nee ñu koy jiiñ mu neex. Télé bi ñëpp di seetaan di dugg di woote ngeen di mayee 3000. Waaye télé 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 ba tey télé ba li bokkul, presse baa ngi nii. Waaye Gàmbi dama leen a bugga. Neex na.
Waa Gambie dañu leen dam nee na da leen bëgga. May jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi Gambia right now.
Waxal ni ko Gambien di waxe bugga, ni ko Gambien di waxe ko bugga, bugga.
Ah, waa nee na daf leen bëgga.
Buga.
Waaw, noonu.
noonu la.
Buga bi daa xaw a nuroog bu séeréer nag.
Ah, bëgga.
Buga dafa xaw a nuroog làkkum séeréer.
Waaw, ba tey di nuyu képp koo xam ne Gambien nga wala nga nekk Gambie, foo munti nekk si àdduna bi rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la bëggee. Waaye tamit di nuyu ki nga xam ne mooy Anti Fatou, sama yaayu bopp, kooku mooy madame Guèye foofu noonu ca Kololi. Waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne mooy sama turandoor di Awa Touré ak samay bàjjen yëpp. Xam naa ne sama maam mi ngi noonu toog di ma seetaan. Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Soumboulou, damay wax gars yi ñu gën a woote rek ndax ñu may leen.
Waaw, xaalis baa ngi nii, jeexul du jeex.
Xanaa ma rappelé numéro bi rek. Non, xaalis bi du jeex. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Li ñu am Télé Futurs Médias pour yéen du jeex, te ñaanu Yàlla sax nag mu jeex faf nag.
Ah, mooy awa awa mooy seetu askan wi nag.
Ah,
Xam nga télévision Futurs Médias lañu wax.
Ku ne ci war a gis boppam.
Te seetu nag da ngaa war a jàkkaarloo di gis sa bopp.
Kese
Dëgg la,
Gis sa bopp nag weesuwul nit am dara ni di def dara nga ci sentir sa bopp.
dëgg
dëgg la.
Loolu moo tax seetu askan wi jóg.
jeex.
Youssou bu ko neexoon mu def télé leen wala kii, waaye dañuy seetu askan wi. Maanaam yéen askan wi fexe leen di ci gis seen bopp. Moo tax lépp loo xam ne si ne askan wi bëgg nañ ko rek, TFM da ci dox.
Waaw.
Dañoo bëgg duo bi nag.
Moo tax Awa fa laa jaaree souhaiter un joyeux anniversaire à Soukeyna Fall, madame Thiaw.
Moo tax rek moo tax tubaab fakal ñu indi ko.
Ñu ñaanal ko Yàlla rek yoonam, Yàlla may ko fan bu gudd, ah, taxawu ko, dooleel ko.
Sama yaay Fatou Gueye ci Thiès nag dama koy nuyu. Moom jesneer bu baax bu ma sol moom ko jox. Sama yaay Fatou Gueye mu baax, borom jesneer yu baax yi. Nuyu naa ko bu baax a baax, Awa.
Ayca, bu ko defee ngeen woote rek, ñu woote rek, ñu daal di maye xaalis bi bari na du jeex.
Mu ngo. Waaw, mun nañu woote balaa ñuy dañuy dem seetaani clip léegi ndi, waaye ma rappelé numéro bi ngeen di woote rek: 88 628 20 20, 88 628 72 86, 88 628 05 04 05. Woote leen, ñu teral leen, ñu jox leen li nga xam ne loolu ngeen di njogone ko.
Xaalis bi de bees na moom.
Waaye tamit mun ngeen ci kii rek, xam nga dëkk bi daa corona instant bi, koo dankal nii kii ne ko ah yow 15 000
Xaalis bi sax, xaalis bi sax,
Dama
ah.
awa sax xaalis bee bees.
ni waxuma la 15 boo la ko yéen da ngeen a xër ba boo la ko defoon junni rek bu verte bii rek. Tubaarkal dafa neex rawati ngeen def 3000.
Ay ay
Ba pare xaalis bee bees.
Fii réew mi toll nii xaas bi ñoo ñuy jaay këriñ laalaguñ ko de.
Ba pare xaalis bee bees. Loolu dëgg kenn
Kay
Dañuy dem clip, ñu daal di ànd ak Bass Thioung, ah ñu ñëwaat. Nee na waa Gambia dama leen bëgga, affaire bi dafa neex.
waaw,
Ah, maa ngi koy may waa Gambia encore, ndaxte Bass Thioung dafa bëgg Gambia te Gambia dañu bëgg Bass Thioung bu baax a baax.
ñoo ko moom.
Waaye rek comme niñ leen ko waxee, su fekkee yéen a ngi soog a taal seen télé yi, di leen wax ne ah seetu baa ngi nii, yéen a ngi xool nii, yéen a ngi ñuy gis, waaye ñun itam ñu ngi leen di gis. Ma feggoo ak Soumboulou Bathily la star, ah macha Allah, ak ki nga xam ne tamit mooy Madio Peex ak sama bàjjen Mboose.
laay lii
Bàjjen Mboose, man li ngay musóor laa moo ma jaaxal.
te tey nag loo ci xamul sax musóor damaa def yaay fal bi nii. Dama ko teg nii nga xam boo ko bëggee di mën nga koo dindi. Waaye sama musóor dëgg 4 mètres lay doon.
Mu ne
4 mètres.
4 mètres.
Waaw, lu tax?
2 mètres jasneer bu ñuul wala 2 mètres jasneer beneen façon moo neex ma def ko deux couleurs. Am na ñu bëri nag ñoo xam ne ndeysaan ñi ngi bëgg musóoru bàjjen bi, mais musóoru bàjjen su ma neexee def nii teg teg,
cum bàyyi rasta yëngal ko.
Ñëw
Waaw waaw,
su ma neexee tegaat nii.
jeex na.
Xanaa kon sama musóor kenn mënu ko.
Non, da ngay yëngal gësam.
Mi ngi nii
Déggal li ba pare tegaat.
rek. Waaw, doo sonn, day mel ni da nga koy piqué te man du ma piqué, du ma takk.
Bay bàjjen, man tagal nga ma.
Kon jeex na tàkk barki dem ca cere ca foofa toj.
Waaw, daf maa tagal. Tagal bi ne nii sama tante Khady Diop ndeysaan fële ne la sa North Carolina, nee na ma maa ngi lay xool.
Moo sa cere sa ci cere.
Cere ja
Waaw, xoolal cey cere pare def musóor bi, affaire bi ne cey.
Ci cere. Li nga cere ci digg dëkk bii
Ah, neex na.
mës tam
amatul.
Waa, gis ngeen bomb bi amul.
Li nga bomb. Man kay Gambien bu mën a bomb moom wax dëgg yàlla ci man cee laa ko gis wax dëgg.
mbaadu daa
Li nga bomb, li mu bomb ci digg dëkk bii ak li mu ciy cere.
kenn mës a gis li. Waaye émission bu am solo nag, émission bu gàtt bu neex tam solo.
Ah,
Cey cere def na lu rëy. Gi nga TFM dafa yàgg di def. Tubaarkàlla macha allah.
Waaw, bu gaa yi génnee fii rek day génne fii.
Moom day génn fu nooy nip, waaye cere ji fii ay fan.
Waaw.
Man bëggoon naa tam xarit ji tàllalu rek.
Continuer.
Waaw kay bi nga àndee sumbulu tubaarkàlla mu tàllalu, xalifa mbir gaa dikk mu tàllalu, gaa ñu baax ñi dikk ñuy jàll duy tàllalu ràmbal muy dem rek. Te cere juñ ci teg rek nga xam ne cere ji cere TFM la.
Dëgg la, dëgg la.
Macha allah.
Macha Allah, bu ñëpp cere, ñun ñu cere, dañuy bàyyi cere yi lekk suñu cere, ndax suñu cere xejamul, amul suuf.
Waaw kay.
dégg nga.
Am na ku nekk si ligne bi, jël leen, ne leen hello.
Awa
Ah, jël leen.
Allo, allo.
ma Jóob, ma Jóob
Mbay, allo.
Allo, mi yaa ngi may rey.
Allo.
Allo.
Waa, na nga def?
Allo.
Ci loo ne?
Allo.
Allo,
Allo.
soxna si, naka nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi tudd Ndeye Mbaye.
Ndeye Mbaye, foo ñuy koolee nii?
Mbour si Onkat.
Ah,
Ki de sama doom baay la, Mbay la sant. Boobu ngeen may ko xaalis bari.
Mbour si Onkat.
mu ne fan?
Mbay la sant, sama doom baay la, may leen ko xaalis bari.
On quatre On quatre ci mbuur
Mbour si Onkat.
amoo kaat.
la.
Ah, on quatre.
En cas Mbay nga sant.
Léegi wuyu ma.
Ah.
Mbuur daa sori te xam nga taw bi.
Te Mbay la sant.
Te Mbay la sant. Xoolal, yow may naa la 2000. Allo?
Allo.
Ma ne may naa la 2000.
Merci.
Merci, merci ngay wax. Yow dafa mel ne kontaanoo de.
Waaw, kontaan na.
Xol ba sedd.
Léegi wuyu ma, wax ma thank you very much waa seetu bi. Waxal thank you very much, thank you very much,
Li nga bëgg a wax la waa Sénégal nag, Mbay.
Thank you.
thank you very much waa seetu bi.
Moo tee nga di jërëjëf rek, ngeen jërëjëf seetu bi.
Léegi jërëjëf seetu bi.
Waaw, jërëjëf. Jëlal kii ñu jël si suuf su mbulu wa.
Mais Awa, waaw Awa, xam naa ne xale yëpp a ngi woote ndax ñi ngi may envoyé message waa ASB, mooy xale yi nga xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale.
Aha.
Nabouja Gueye di présidente bi nga xamante ne ba mu jàppee ba tey bàyyiwul nag, ñaata at ci ren.
Ndeysaan. Macha
Yaay rek la may wax ndeysaan, du ma sax sigi di ma xool ci bët. Ah, wax dëgg fa yàlla, yaru boot nag xale yëpp nag. Ñoom ñëpp a ngi reyante bëgg a dugg, ñu ngi naa maa ñun dañoo bëgg a dugg, waaye nag maa ngi leen di sant di leen gërëm.
nañ jéem a woote rek, nañu continuer di woote.
Waaw.
Ku woote rek dinañ la teral fii ba programme bi di jeex. Woote leen rek. Tey daal dama tëddee njaaxaanaay. Xoolal.
Ma dara la ci bi wet, su mul dara la ci bi wet.
Ñu ngi nii
Nga tëddee ñaaxaanaay.
Te veer lañ de, te veer
gauche ak droite.
Ñaari weer sëq la nga noir ci diggante bi.
Ma noir si diggante bi.
Xam nga lii.
Nawet bu ndaw.
Waaye léegi wuyu leen ma.
aha
Mais bàyyi ma ak samay olof. Maa ngi jaajëfal Khady chéri Cheikh Diop, di nuyu Serigne Saliou Zal, borom HLM Padoua. Waaye rek li ñuy def rek mooy Mboose, dama bëgg nga yóbbu ma Touba.
Ndeysaan.
Waaw,
Cim mi ngi lay
ci màggal gi ñu waaj màggal gi.
dañuy waaj màggal, danga may yóbbu Touba.
yaa ngi ko yóbbu fu rëy.
Maa la ko ñeme.
Waaw, danga may yóbbu Touba ba pare nga waxal ma ci ku tedd ki di Cheikh Ibra.
Maa ilaaha illallaah. Waaye new leen noo màggali Tuuba, nan ko màggali. Mujjee Tuuba Mbàkke la nu wax, ñëw leen ñu màggali.
Rek
Waaye Tuuba nan leen ko màggali. Ah, e Tuuba Mbàkke ci Sëriñ Bamba, ci maami doona Seex.
kenn moom, kenn moom.
Góor ga demoon géej moom rek sëgg ca biir géej gi julli, sëgg sëgg jëba tax suuf. Bamba rek ko man. Tubaab ne ko boo jëlee fi danga may tooñ. Bamba ne ko duma la tooñ, duma tooñ Yàlla, te dinaa jël waxtu yu juróom. Waaye ba mu sànnee der ba bu mu lay cëpp ñaari rakka, tubaab ba jaaxle. Waaye kenn maam Cheikh Ibrahima Fall may sa biigu Kumba Fall, maami Ngunda Fall, maami ci Lala Fall, ma ni jooytoon na peeguj maami Ndigal Fall ci maam Cheikh Ibrahima Fall soror ba ca kaw lampo lan ko wax. Kan moo ko tudde galas cim bàyyi suñu Abdi Karim Mbàkke, maamu Mar Mbàkke moo ni xool leen ko ca kaw lampu Fall nga ne ngeen di ko seen fu tollu seen lampu Fall mi nga laal ak mi nga may jox loo ak ma ca sawar ndaw lu ma ñeme.
Sëñ Fallu borom 45.
Waaye yéen ñëw leen ñu màggali, waaye màggalu Sëriñ Bamba ji nan leen ko màggali. Mu yéen màggalu Sëriñ Bamba ji ku la tee dem ku ne ma nga buntu jumaa ja toog, ku la tee màggali ku ne ma nga ca sorol ba toog. Waaye lampu Fall may si bii gi Kumba Fall ki sëqali njañam yor këlëm ba tax Baay Faal yi naan maam Cheikh Rayma Fall laa ilaha illallah may si bii gi Kumba Fall lanu wax. Bamba ji Bamba ji Bamba ji Bamba ji ñëw leen Bamba ci Bamba ji, ku bambal ci Bamba ji, Bamba ji di Bamba ci Bamba ji, kenn du ko dindi.
Ndeysaan.
Li la Yàlla def. Waaye Sëriñ Fallu Mbàkke cim sunu waa joojee, waa joojee, waayu awa yombee, waayu jooboo, waayu sumbuloo, am na loxo ci biir seetu bi. Seetu bi du seetub kese, seetu bi du seetub neen. Laaj moo la war a loolu cim 18 safar, 18 safar ni du ko safar ngeen di fi ko nii toogee kii du ko dugg may la 3000.
Lu waral loolu?
Kooku daal laal ci biir Bamba ji ba tey. Waaye Serigne Fallou Mbacke mooy def di kuréel mu gindi boo jaaxlee wër Serigne Bamba mu jaaxale. Waaye xam nga li ma neex. Waaye nan leen màggali màggalu Tuubaa ji, ku la dere dem ko dama nga ca jumaa ja. Waaye nan leen màggali
Waaw, mu ngoog.
nga ni may sa biir Kumba maam Cheikh Rayma Fall rek la nu wax, moom rek la nu wax. Borom kur ki si loxo mbaa ci baat, ki jàppale jaam ñi, ki ni Serigne Touba dama liggéey xaar ma, waaye xaaru ko de. Ba nu jële Bamba def ca train bay deenu yóbbu machine baa nga naan maa xajalan. Waaye maam Cheikh Rayma Fall ma nga ca topp naan sa mbëx ci Bamba ji, ku ci bokkul sa maam nee ci. Waaye sa mbëx ci Bamba ji, ku ci bokkul sa baay, waaye ku ci bokkul sa maam, waaye ku ci bokkul, waaye ku ci bokkul. Ana baay Faal yi, ana yaay Faal yi, ana maam Faal yi, ana papa Faal yi, ana nijaay Faal yi, ana tanta Faal yi. Yaay yaay Faal yaay.
Waaw, Mboose lim def si caaya moo fi jeex. Ah,
Waaye li mu wax ci daaboy maam Sëñ Njaay it noonu la de borom wax ak njabi.
Kenn du moom.
Damel Samba yaay Fall.
Amad Fall Sayer Ndiaye. Waaw.
Wallaay
Di damel ba pare jël loolu lépp teg ci suuf topp Sëriñ Bamba. Koo koy Cheikh Ibrahima Fall.
billaay wallaay billaay wallaay.
Waaye màggal gi ñu jëm nag, ñëppay màggal. Kenn du Sëriñ Tuubaa.
Boo bëggee dégg-dëgg, awa kenn mënul Sëriñ Tuubaa.
Lay lay de
Lu ko waaye wax mu neex.
barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw, Sëriñ Tuubaa suukar la, lu ko waaye wax rek day neex.
Macha Allah.
Moo tax ma ci nuyu sëtam yu baax yi. Daal fakal di nuyu bu baax a baax Cheikh Abdoulaat Mbacké.
Ndeysaan.
Mi ngi duppee Cheikh Abdoulaat mu sëñ Abdou Fatah Mbacké mu sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Nga xamante ni Mboose wax na ko léegi, sëñ Fallu maamam 45 bi muy toog ci réew mi. Réew mi daa bekkoor, mu toog 45 rek ba nëng rafle meng jibar mu mut ndax tabana juróomi soro fang fal wande wande ca bi fa jóge.
Yaay lay la
Kooku mooy Cheikh mu leen Fall.
rek.
Wax na dëgg. Bi mu tabaxee ba jumaa ji noppi, ba mu jiitoo ko pare, dañu ko xam sóoral bi kan laa ko tuddee, ma jox la 1000 ca booba jamono.
Ok. Ah waaw.
Mag ñi fi toogoon, kenn koy naan diw, kenn koy naan diw, mu jékki-jékki ni 1000 bi dugal naa ko sama poos, xamu leen ko. Saa bàyyi seera Fall ngoog.
Waaw kay, mu jeex tàkk.
Kooku mooy sëñ Fallu.
C'est ça.
Ndeysaan.
Ñuy nuyu bu baax a baax sëñ Abou Baraka mi nga xamante ni moo nekk xalifam. Baax lool. Toog toogaay bi sëñ Fallu fi njaboot gépp te kenn jooyu.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Di ko nuyu bu baax, di nuyu rakkam yi Cheikh Abdou Fatah Mbacké, di nuyu sëñ Abdou Karim mi nga xamante ni Sénégal gépp xam nañ ko.
Borom makarim la ak a baax.
Borom makkarim wax la baax mi lool.
Xeebul kenn.
Toor fakal ak soxnaam su baax na, soxna Fat Bintou Puy mi nga
Wallaay.
Macha Allah.
xamante ni wax naa ni góor mën naa sàkk njël, waaye def fexe ba mu neex ak mënees koo joxe, jigéen a ko def.
Wallaay yaay booy.
Soxna Fat Bintou Puy boo
Ndeysaan.
Kenn du moom.
demee ànd naa fa ak waa jàkkaarloo Bouba Ndour mii, ñu ànd fa ak waa jàkkaarloo, waaye keroog néeg bi ñu dugal bi ñu ngadalee pare, dama ne leen tey da ngeen jàkkaarloo fa force, ndax li ñu leen tegal faaw ngeen jàkkaarloo,
Kenn du moom. Billaay ñun ñi dem nañ fa de.
Ah.
faaw ngeen jàkkaarloo.
Noonu la def.
Ah waaw.
Soxna Fat Bintou Puy mu baax mi noonu lay def,
Ñun ñi dem nañ fa. Ñun ñi dem nañ fa. Man ak Saneex ak Cheikh Ndiaye ak Aziz dem nañ fa.
billaay
Ndeysaan.
Seeti sëñ Abdou Karim.
Noonu la ñuy def.
noonu lay def, teraanga ju rëy loolu lay def de, loolu lay def, loolu lay def,
Mu teral ñu wax dëgg fa yàlla. Billaay billaay li nga wax rek léegi ci jigéen. Jigéen mooy defar.
Di nuyuwaale yaay
billaay
Billaay ndeysaan.
Mbàkke, ndeysaan. Mooy aawa sëñ Abdou Karim Mbàkke.
loolu lay def de, loolu lay def.
Waaw waaw. Ndiaye Mbacke ndeysaan.
Yaay Mbàkke. Yaay Mbàkke moom tamit ku fa wàcc rek tubaarkàlla moo la wàcce.
Yaay laay
Mu teral.
Yaayu soxna May Laat.
soxna May
Ah, yaayu Sëriñ Gala Sindini tubaarkàlla macha allah nag.
Waaw waaw. Sëñ Galas Sindi di ñu koy nuyu.
Di yaayu Sëriñ Jiili nag, sëriñu Mariane Mendy ak bàjjen mi nga xam ne tubaarkàlla gi jëkkër goog.
ak bàjjan
Waaw
Dañuy
toile fakala macha
kay.
ñaan yàlla tubaarkàlla yàlla yàlla laf cat.
allah
Amin yaa rabbi.
Ma ne ko waaw kay.
Waaw kay.
mi ñu dénk galas kaltoom, bàjjan mi ñu dénk galas kaltoom
Man nag bu ma sañoon nag peex,
Waaye di kenn da ko mës a gis de.
mu baax mi lool billaay.
bu ma sañoon nag dañuy continuer di seetu. Xam nga ngay seetu, ngay xool li ngay xool dafa neex.
Di xool sa bopp daa neex de, rawatina na nga rafet di xool sa bopp, loolu may dara fayu ko.
Waaw, bu la ci neex rek. Waaye xam nga heure bi comme heure bi daf ñoo xoj ni.
Dañoo xoj
Waaw, léegi dama lay bàyyi rek nga tàggoo ba mercredi incha allah.
ba mercredi incha allah. Xanaa sant ñëpp rek, di gërëm sëñ Tuubaa Mbàkke mi tax ma tal ko, di ñaanal mbokki Sénégal yëpp, waaye di gërëm nag bu baax a baax ni ma ko ubbee woon rek, di feete joyeux anniversaire groupe Futurs Médias yëpp. Ni ma ko ubbee woon rek naa ko tëjee. Dëkk ci réew mi waxuñu ko, dafa dëkk bi lañ wax. Kenn du président Youssou Ndour si réew soo gi lu ma am lu ne ci réew mi la koy indiwaat, waaye taxawal nañu fu ne nag, sigil na seen deru Sénégal fu ne. Lii la mujjee télé bii mbay moo mujj laataa télé bi daa taxawal deru nit ku ñuul fu ne, Wembale, États-Unis, fu ne taxawal na fa deru nit ku ñuul, fu ne sigil na fa Sénégal. Waaye ñu loolu doyul, ñoo ubbi entreprise tey moom 17 ans ak 10 ans.
Macha allah.
Loolu mbay jar naa gërëm, jar naa sant, jar naa ñaanal.
Sant.
Dëgg la.
May gërëmaat bu baax a baax sama yaay Njooxa Ndaw nga xamante ni mu ngi woon ca Paris, nekk ki doom, waaye te ren mi ngi Sénégal. Ma di ko gërëm bu baax, di gërëm sama père Pam Ndiaye mu baax mi nga xamante ni tubaar fakàlla moom tamit mu nga ca France, moo ñëw costume France foofu tubaar fakàlla.
Macha allah.
Di gërëm mbokki tur mbokki mbokki sa mbokki turfis yëpp na nga xamante ni ñu ngi may seetaan.
Macha allah.
Kenn ku ne xam na ne man fasama may lu ne, fasama yóbbu fu ne, fasama indi fii.
Waaw, mu ngoog. Waaw, mu ngoog. Jërëjëf.
Moo tax may gërëm mbokki turfis yëpp. Mënu maa toog ci benn plateau ba jóge fa te du ma gërëm mbokki turfis yi, rawatina nag Omar Bawo Junior mi nga xamante ni yëpp ngoone baddu maan ba mu dikkee segg jaayu na.
Aha. Aha. Jërëjëf. Jërëjëf père.
Bërki démb daa jël Jaguar bu bees tàq jox ko sama waajur, bëgg ma loolu, ñu bokk leget baawo daal fa kala ak Fat Baawo rakkam ju baax ja, magam ju baax ja,
Waaw kay, mu ngoog. Jërëjëf, yéen a baax rek. Thank you so much. Waaw, jërëjëf. Jërëjëf père. Soumboulou di la jox dig daje rek ba mercredi incha allahu.
Waaw, ba mercredi bi di ñëw incha allah.
Aha.
Mercredi bi di ñëw nii lañ koy defee daal. Fas yéene ko di ko dëbb rek ba mu mokk.
di dëbb bam nooy rek na nooy de.
Lu mënul ñàkk la te faw mu am, lu mënul ñàkk rek day am.
Incha allah.
Mercredi bi di ñëw la nag di ko may nag ah di bégg waa ASB yëpp, les amis de Soumboulou, nga xamante ne ay xale lañ, wax dëgg fa yàlla am jom loolu. Ku ci nekk, ku ci jàngiwul yaa ngi liggéey, xamuñu dara lu dul jom, fulla, fayda, parce que loolu laa leen gëm, loolu la ñu xam. Waaw kay, di gërëm Nabouja Guèye, présidente bi nga xamante ne moom lu yàgg dëgg la. Sama mag yi ah Njoogu Buri, maa ngi leen di bégge ñoom ñëpp, rawatina sama yaay ju baax jooju ak sama famille yëpp, bàyyuma kenn. Massamba nag moom mi ngi nii toog jàkkaarloog man, sañu ma koo bañ a tudd. Ah kooku sama doom la, Massamba, bu ma yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow.
Ah, mercredi kon incha allahu Soumboulou di nuyu ki nga xam ne mooy Astunaar fele sa Tambacounda ak sama yaay boobu di Boba fele ca Daara Jolof.
Tàggoo naa ñëpp incha allah.
Di leen jox dikk daje rek mboose ba mercredi.
Waaw, ba mercredi, waaye xam nga may defa man sama wàll man dama ko jox Youssou Ndour.
Aha. Ah, jeex na.
Ki dëkk ci dëkk bi boole ko defar dëkk bi. Youssou Ndour la nu koy wax tey mu rajaxe réew mi. Ey, ki dëkk ci dëkk bi boole ko defar dëkk bi.
Waaye Youssou Ndour lanu wax yee tey mu rajaxe. Youssou Ndour li mu way xam nga lu neex ta leer. Youssou woo ko wax. Youssou ne ngeen yaru ta taaru boole ko teral jigéen, fonk jigéen, jàppoo jigéen. Youssou ne soo defee lii la war waaye am lii la war. Youssou ne boo deful lii la war danga naan nuus ni yàcc na yaasar sa yaasar ban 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 ban. Youssou wax loolu ma ñëw.
Waaw, Youssou wax loolu.
Youssou dugg foofu.
Ah waaw, mu ngo Incha Allah.
Di kontaan baax, di bëgg nag, di santaat ñëpp nag, di jaajëfalaat ñëpp.
Waaw.
Di gërëm sama yaay, di ñaanal nag plateau bi tubaarkàlla, yàlla na sax dàkk.
Amiin yaa rabbi.
Ci barkeb Serigne Fallou, barke Serigne Bamba.
Amiin yaa Jërëjëf Mbossé.
Yàlla nañ ci gis yokkute ci tey ji commencé. Kontaan ci Abdou Ngom.
Thank you so much.
Waaw, kontaan ci sama doom ji nag, macha Allah.
Di la jox dig daje rek incha allahu ba mercredi. Di jaajëfal bu baax a baax Human Hair by Ami si perruque bu nice bii nii. Mun ngeen ko woo 77 633 50 94. Waaye di jaajëfal Uncle Amir Creation fële sa Gambia. Da ngeen di def indicatif bi 00220, ngeen def 392 3758. Kon di leen jox dig daje rek ba mercredi incha allahu, ma ànd si ak ñi nga xam ne ñooy sama xarit. Bi mooy seetu bi 4D, xam nga 3D am 4D.
4D.
Lii laa wax. Kon see you Wednesday.
4D.